Ñaan Yàlla rek nag moom bu amaatee combat Yàlla may ko ndam. Nu mu tudd ku muy laaj?
1 giga.
1 giga ñëw ñu defal la bagage.
Mais 1 giga dafa saf de.
Waaye yow ñun dañoo ragal loolu.
1 giga saf na de.
Fii mooy gis ñu saf doo nga fi nekk, ñu ragaluñu loolu.
Ah.
Non, ñu ngi koy xaar.
Ah, 1 giga, 1 giga am nga problème. Waaw, da ngay wax ci kaw nag bu baax. Ok, waaw, waxal bu baax.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp. Djiby Ndiaye moom ñun ñëpp suñu xarit la. Bàyyi ko ba chaque jour fii bu borom mango bi génn wala borom mango ñun ñëpp lay jàll, ñun ñëpp lay jënd, amul xarit bu mag, ay xale kese la am fii. Xale yi ñun ñëpp moom lañ xam. Buy bëree sax kenn du tal añ, kenn du tal reer, ñëpp dañuy daw dem indi ñu ndam. Jàmbaar la.
1 giga.
1 giga bu ñëwee suñu ndaamale la ñëw.
1 giga ndaama la comme moom.
Waaw, bu ko ñemee na ñëw.
1 giga moo gën a weex Djiby Ndiaye de.
Na ñëw, ñoo koy xaar.
Ne wax xam.
Dal leen, dal leen eh.
Waaw, Djiby Ndiaye moom ku baax la quoi. Bu amee combat nañ si taxaw, xam nga si koñ bi tamit jàppee nañ ko comme suñu frère, bëggee nañu def lépp gaale bi, xam nga. Mën nañu wax si moom lu bëri quoi, mais xam nga ni que su bëggee dara tamit dañ ko si jàppale ñu si yëg moom sës. Ñu ngi laajte 1 giga, yow 1 giga yow lañ soxla. Boo ñëwee fii di nga xam ni que yow gëstu daaba daaba yow 1 giga yow lañuy xaar yow pour nga def.
Mais 1 giga dafa weex de.
1 giga kii dafa weex, kii jaxatu la, boo koy seex di yaabi. Yow da ngaa war wala doo xool yow. 1 giga, bu fekkee yow li nga wax moo nekk ci yow, ñëwal fii ñu fi fekk frontière yow, buntu yëpp la lay ibbi loo pare nga dugg mu tëj, nga xam ne li ko.
Day daw rek.